Mbokk yi, dellu rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Tàmbale ko kon nag ki xamante ni moom moo di ndem si Yàlla Ousmane Sow, daan nañ koy jébbal boromam sànq. Ña nga ko denc nag fii kon ci sëgi Yoff, gannaaw 30 at yoo xamante ne ràññee nañ ko ci métier moomee mu doon def, mu di yat àdduna wërngal këpp. Kon dëggal ni kàngam la. Tey jii ci suba kon la ñu ko daal di jébbal boromam gannaaw ba mu faatoo. Cérémonie bi nag, levée du corps bi moom ña ngi ko amalee woon ca l'hôpital principal ci kilifteefu njiitu réew mi kon président Macky Sall. Waaye it bari woon na personnalité yoo xamante ni teewoon nañu fa ngir gunge ko ca këram gu mujj. Moom moomee di kon Ousmane Sow, niñ ko waxee, tey ji ci suba lañ ko waajal daal di koy jébbal boromam, ma nga tëdd kon fële ca Yoff. Seede yi nag benn la ci moom mi dëddu ci wàllu liggéey boo xamante ni def na ko mu am solo ba it der bu ñuul ci àdduna bi ak it ci wàllu xarañ nga xamante ni doon nañ ko nimiku ca liggéeyam yooyu. Yenn ci seede yi dañu ci ànd ak Ibou Diouf, moom moo ñu ko taataanal. Del soit kon ca boobee élément, loi organique bi soxal statut des magistrats kon mujj nañu ko daal di jàllale. Assemblée nationale nag démb la ñu ko wote, waaye député yëpp ànduñu ca woon. Article 65 boobu, ñenn ñi gis ni kon dafay indi ab discrimination, xaajaloo ak it beddi konté magistrat yi. Moom sàkk woon nañu ci député yi charte yu bis bu fa yegsee ñu bañ koo jàllale. Leneen lañu fa dund démb, Fatou Kiné Dem.
Député yi àndul ci projet bi wax lu leer naññ, texte bi ci ab parax parax lañu leen ko jébbal.
Nee nañ ma texte bi ñu ngi koy togg depuis 10 at. Mu am ci lu ci baax. Li ngeen ci tàbbil mu ñuul te indi réeroo bi, loolu lañ bëgg ngeen dindi ko ci. Ñu bravo leen. Ngeen ànd ak magistrat bi, réew mi naat, ñëpp kontaan. Waaye ngeen bëgg rek texte bu ngeen fi indi, nit ñi yaakaar ci, ngeen tàbbil ci loo xam ne day delloo ginnaaw nit ñi.
Loo xam Samba, ma Samba gën la xam Samba. Gars yi, ngir Yàlla, suñu réew mi soxla wu reyante. Macky Sall mu ngi liggéey, dañ ko jàppale. Nañ ko jàppale, plan Sénégal émergent jolli, mu am deuxième mandat sax. Loolu lañ war a, ci loolu lañ war a góorgóorlu. Waaye du dugal ko ci ay histoire, ay xeex, ku fi xeexal ay magistrat. Ay gars yi, ay gars yi.
Je vous remercie. Je vous remercie, chers collègues.
Nañ taxaw.
Ñeneen ñi taxaw ngir ñu wote projet de loi bi nee nañ muy taw mbaa muy neige, faw loi bi dafay jàll Assemblée nationale te kenn mënu ci dara.
Bëgguñoo indi ay urgence, bëgguñ faire appel à l'insurrection, lépp ñu indi ko ci dëkk bi di ko fi wax ci biir fii te dara amu ci. May bëgg a wax ne aucun projet, ce projet ne sera ni rejeté, ne sera pas rejeté du tout. Ce projet sera voté. Voté et à la majorité ou à la ne sera pas, s'il n'est pas voté à l'unanimité, sera voté à la majorité. Que cette majorité soit mécanique ou appelez ça comme vous voulez.
L'article 65.
Article 65 nag dafay indi li nga xam ne moo di xaajaloo ci biir magistrat yi, ndax du magistrat yëpp ñoo bokk heure bu ñuy dem à la retraite. Bu fekkee ne ñenn ñi 60 at la ñuy dem à la retraite, 19 ci ñoom dañ leen a beral loxo ndax poste yi nga xam ne poste de prestige yi ñuy occupé. Loolu nag nekkul benn yoon, ndax dañoo war a mën a yemale ñëpp.
Et aujourd'hui, nous allons voter cette loi parce que nous n'avons vu que du bien du magistrat.
Député bi di Maître El Hadji Diouf ma ngay yëglu boo sàgganul réew mi daañu fi yee fitna.
Demain, si les tribunaux ferment, si les audiences sont renvoyées, s'il n'y a aucun jugement, le Sénégal sera en crise. Je le dis, c'est mon ami, mais malheureusement les gens ne me comprennent pas. Mon ami Macky Sall aura des problèmes. Ki la bëgg rek moo naan la sa doomu ne rek moo naan la sa gémmiñ ngi xasaw na. Il y a des décisions, il faut être courageux pour les rejeter.
Jëwriñ ji dénk wàllu yoon, Maître Sidiki Kaba, tontu na leen lu leer lu aju ci magistrat yi. Lañu ci wax seen njariñ képp la.
Lorsque vous regardez ce texte, c'est précisément la promotion des jeunes magistrats. Et je vais le démontrer. C'est pas de la parole vide.
Bu ngeen xoolee texte bi, da ngeen di xam ne ni que njëriñ kese la war, rawatina nag si ñi nga xamante ni ñooy magistrat yi doog a ñëw.
Ndaxte magistrat yi ñoo doon wax ni que rek mobilité bi dafa nekk loo xamante ni lu yéex la te dañu war a saafara mbir moomu. Jóge hiérarchie bi nga xamante ni 21 at la ba jëm si 18 at, loolu nag dafa nekk lu baax. Te tamit ñi nga xamante ni dañ leen nommé si yenn poste yi duñ fa mën a yàgg.
Mesure extraordinaire.
Moi, je vous dis, à partir de minuit, je ne présiderai plus cette séance parce que la loi dit minuit.
Ni mu ko waxee, 0 heure jot, 114 ci député yi daal di wote li nga xamante ni moom mooy projet de loi bi. Ñi ci des ñoom mayuñu leen sax fu ñu yëkkatee seen loxo.
Fii ci wàllug xibaar yi ak vote budget boobu, Fatou Kiné Deme ni mu ko waxee, mujj nañ ko jàllale, mu toll ci 36 milliards yu teg 420 millions pour 2017 bi, maanaam yokkal nañ ko ministère de la justice 6 milliards yu teg. Bokk na nag démb bu weesoo charte woowee ci kon cour suprême loo xamante ni waxtaane nañu ko fa, mu di càccuk jur gi. Député yi bëgg ñu jëfee kon loi bi mu sévère loolu ngir vol de bétail boobu mën fee jóge, waaye it ñu delloo si daanu ko faat bakkan ak xeeti ñaawteef ñu fi nimiku. Foofee it wax nañu fa ci kaso yeeg ni muy feesee. Ministre bi xam ne ni njeextal atum 2017 ca Sébikotane danañu daloo kaso bu toll kon ci 500 place, waaye it yeneen i juróomi prison daal nañu koy fas yéene taxawal ci yeneen i région. Prison bu ne dana ca toll ci kon 500 place. Moom it nañuy jëfandikoo données personnelles yi mu soxal wàllu photo, wàllu vidéo wala yeneen. Loole nag gis nañ ni dafay jéggi dayoo, daan yu gën a tar Sénégal wax ci taxaw. Ñenn ñi jàpp ni xëy na léegi tolérance bi moo toll noonu ba tax lu ne ñu fesal ko. Am ñu jàpp ni mbir mi nag dafay bëgg putaloo puturu Pape Fara Ñing.
Li nga xam ne moo nekk internet bi ci week-end wi, koo xam ne ab fecckat la woon léegi daal di doon waykat, moom moo ci gën a fës. Ñaawteef yi nu mel nag ñu koy seetlu lu bari fii ci Sénégal.
War na am fu mu yem, parce que li ñu gis jamono ji loo xam ne nag gàcce la pour bépp doomu Sénégal, parce que bëggoon nañ bu ñuy wanee wala ñuy wax dara ci Sénégal ñu ciy wax leneen que ñuy jël ay photo jàmbur yoo xam ne ay awraam yëpp a ngi ci biti, ñu koy partager, yenn site internet yi di ko reprendre. Lii non sens la. Ñoom waroon nañ am sens des responsabilités bu yem ni ñu dummóoyu affaire yi, ñu dummóoyu ko bañ koo génnee, ndax amut lenn loo xam ne indi na ko en matière de connaissance wala quoi que ce soit.
Vraiment kenn rafetlu ko, lu ñaaw la trop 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 trop. Internet bi mu xewee la dëkk bi yàqu.
Di yàq deru nit ki, di yàq image nit ñi te xamaluñ ko dara, loolu du yoon. Man ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg, ndax bu ñu ko defoon seen rakk wala ñu def ko seen yaay du leen neex.
Askan wi nag fi mu toll nii kenn du muñal sa moroom, ndax coxorte bu métti lañ ci nemmeeku. Ñu jàpp ne ku ci ne am na ci wàll.
Dañoo wax site, mais site yi ñëpp a ci yem, parce que ñun léegi ni ñu ñàkkee sutura dafa mel ni dafa am benn feebar boo xam ne moo dal waa Sénégal, parce que am na sawaruñ lu dul gis suñu musiba morom. Ku am ndam fi mu nekk nii kenn du ko partagé de. Boo defee benn affaire création bu kii ñu lay mbamb fu nekk ci àdduna bi, ñaane nañ la sax wax félicitation.
Te sax loi yu Sénégal am na ay daan yu métti yoo xam ne prévoir na ko ci koo xam ne day génne ay photo jàmbur te neexu ko.
Daan yooyu boo xoolee yi ci jiitu mooy daan yi nga xam ne moo nekk ci code pénal, maanaam mooy charte yi nga xam ne moo nekk ci code pénal. Daanaka code pénal dafay tere nga defar, maanaam nga fabriquer, defar ay image wala ay vidéo yoo xamante ne nit bu ko xoolee mën na ci gis loo xamante ne day mel ni luy xawi sutura nit. Loolu code pénal daf koy aaye. Code pénal day aaye it ñu diffuser, maanaam nga tasaare information yu mel noonu. Te loolu boo xoolee moom la ñuy wax outrage aux bonnes mœurs ci code pénal. Yoon dafa wax ne loolu nit bu ko defee mën nga ci am 5 at ba 10 atu kaso. Am na amende aussi yi nga xam ne yoon prévoir na ko ci xaalis boo xam ne da nga ko war a fay.
Li nu mel nag mun a yàq nit ba faaw, moo tax am na yeneen loi yoo xam ne sax ñu ngi ci yoon bi.
Am na beneen charte bu bees bu Sénégal am depuis 2008 bu ñuy wax loi sur la cybercriminalité. Cybercriminalité mooy ñaawteef yi nga xam ne nit ñi ñu ngi koy def di ko jaarale ci xarala yu bees yi. Dajale boobu nga dajale ay image am rek, loolu yoon daf koy aaye. Loolu la ñuy wax collecte déloyale de données à caractère personnel. Maintenant boo ko dajalee ba noppi tasaare ko nag, comme ni muy amee léegi ci internet bi, nga xam ne da ngay toog rek gis ñu tasaare image bu nit mu nekk ci position yoo xam ne position yu xaw doy waar la.
Ci kaw loolu it, boo xoolee sunu code pénal, am na réforme boo xam ne ñu ngi ko waajaloon ba léegi sax, publication journal officiel rek moo des. Je pense que li des pour mu génn bareetul. Li muy aaye mooy nga fekk nit kuy wax wala nga fekk nit koo xam ne mu ngi nekk ci benn lieu privé, nga photo ko wala nga enregistré ko te laajuloo ko, laajoo ko xalaatam.
Jël ay photo jàmbur wala li nu mel di ko génne, loolu mun naa indi lu doy waar ci moom. Ñu voté ab loi rek moo mun a tax ñu dimbali nit ki mu mun a sàmm boppam, ndax li nu mel munta ñàkk ci société.
Ñu gërëm ko bu baax Mame Birame Diouf. Dellusiwaat ci levée du corps nga xamante ni moom moo di kon Ousmane Sow. Wax nañ ko ci teewaayu njiitu réew mi la ñu ko amalee, waaye it ñu bari ci wàllu aada ak cosaan ña nga fa woon ngir gunge ko ca këram gu mujj. Ñu rob ko kon fii ci Yoff. Dañuy dellusi kon ci yenn ci seede gannaaw boobee levée du corps ci micro yi bu Diouf.
Ñàkk nañu ab référence, wante Ousmane demul parce que lu mu liggéey dina ko féete ginnaaw, te ñun ñëpp vraiment war nañ ci am fierté.
Ousmane Sow, li ma mën a wax ci moom mooy nit la woon koo xam ne ku am yar la woon, ku am teggin. Sunu papa la woon, sunu kilifa la woon ci wàllu aar bi, ndax tey li mu def ci liggéey bi moo ne na ne tey Sénégal wane yóbbu na ko ci monde boo xam ne nit ñëpp xam nañ ne loolu wér na. Waaye dafa doon noo xam ne ku calme la woon, mais tey nag dañoo xaw a triste, maanaam dañoo triste ndax sunu xol dafa tooy ci tey lii ñu témoigne ci moom.
Def na lu mu waroon def. Au moins Sénégal ni ñu ko gisee tey à l'extérieur à travers l'art, c'est grâce à Ousmane. Ci Béatrice moom, man gis naa ko toujours en arrière-plan parce que moom laa jëkk xam balaa ma xam Ousmane. Après nag ma commencé xool de loin nu muy liggéeyee pour la promotion de son mari. Et yow mii, je crois xam nga ci dara. Ñun ñëpp gis nañu que pour dominer l'aspect média, il faut toujours mu am benn communicateur, et communicateur bi, je crois que c'est sa femme.
Soo tukkee dem bitim réew, tubaab yi sax dañ lay xool ne la ndax yow dafa am loo bokk ak Ousmane Sow.
Di ko jaal ñépp, di ñaan ci barke ki mu amul ku dul moom, mu di Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla xaare ko àjjana ci biir, xaare ko àjjana ci biti. Ñaan wa sallama taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mangook Ousmane Sow, ñu jëmale ko ca Yoff, di ñaan kon suufa si Yoff sedd ci kawam, suñ borom xare ko ci àjjana yu gën a kawe yi. Violence, fitna yi ñuy nimiku yenn saa yi muy dugg ba ci biir kër yi di jur ay faat bakkan. Professeur Abdoul Aziz Kébé moom moo ci addu responsabilité parents yi nag moom la indi teg, waaye it média yi ñuy tas xibaar, rôle boo xamante ni kon war nañ ko cee mën a jouer ak taxawaay boo xamante ni daal foog ñu def ko ngir jikko yi ñuy wax mën a kon suppiku. Loolee kon àdduna ci moom islamologue bi doon intervenir ci ndaje muñ doon waxtaanee, di xool lan moo war a doon tontu li ci kanamu extrémisme ak li nga xamante ni moom moo di fitna. Dañuy déglu xalaatam ci micro Mame Birame Diouf.
Kër yi en fait, dañuy wax nañu yar nit ñi ci biir kër yi, mais ñiy yare ci biir kër yi, ci école yi la ñu génnee. Su fekkee formation bi ñu joxe ci école yi dafa am loo xam ne manqué na ci, ka génne ci école ba di yare ci biir kër gi, yare ba muy yar ba muy yare aussi day manqué. Donc lii président de la République wax léegi ci naka la ñuy tontoo radicalisme bi ak terrorisme, naka la ñu koy tontoo jële ko ci xalaat yi jóge ci diine, dafay fekk ni aussi bu ñuy tontu feebar boobu la ñu bañ a xool rek ni wàllu économie la, dafa am lu leen manqué ci wàllu liggéey, dafa am lu leen manqué ci wàllu formation, parce que ña koy def am na ci ñoo xam ne xam nañu, am nañu xam-xam bu kawe bu ñaw, jóge nañu ci ay kër yoo xam ne kër yu ñu yar la, ba pare ñu am xel moo xam ne wuute na ak xel yu jóge ci kër yi. Lu muy tekki moom mooy am na benn càll la goo xam ne manqué na ci càll la googu nag, dafay delluwaat ñu seeti diine yi ak xalaat yi fa ñuy ràbbee xalaat yi jañax nit ñi ci violence bi, ñu delluwaat fa wane ni rabbin woowale du rabbin wi gën, ñu def rabbin woo xamante ni moom moo gën.
Abdoul Aziz Kébé ca moomee ndaje nga xamante ni moom moo toogal kuréelu mbootaayu xeet yi fii ci Afrique sowu jant, xamle na ni kon altine ji danañu tàmbali beneenum ndaje ci wàllug jàmm ak kaaraange ci Afrique. Waaye it foofee la daal di xamle moom Mohamed Ibn Chambas ni danañu nag yabal kon ay mission ay expert fii ci Gambie ngir transition boobee di rupa 2 weer ya fa Yaya Jammeh war a toog laata moo jébal lenge yi Adama Barrow, ñu mën leen caa gunge ba kon yëf yi mujjee ci jàmm. Lu jëm ci mission de la paix yooyee, ñooñee fas yéene taxaw ci jàmm ji ci réew yi am fitna ak yu ni mel. Loolee faaw réew yi kon gën a dugal seen loxo, financement bu war waxtaanee nañu ko, état yi war ci jàpp. Ñu gis ni gàllankoor it bari na, waaye jàmm dafa am njëkk. Mame Biram Diouf.
Afrique gu ànd ak dal, am karange, Afrique gu naat, loole doon bëgg-bëgg ngoo xam ni njiitu réew Macky Sall féddali na ko ci forum bi ñu jagleel jàmm ak karange. Lu jëm ci terrorisme ak fitna gi faral di yow ñaare ci àdduna si, lu bëri di koy waral, tax ba Macky Sall di laaj réewu Afrique yi ñu gën ci am taxawaay.
Nos armées ne sont pas au point.
Suñu armée yi ni ñu waroon di gën a taxawee, loolee amul. Duñ wax nag ni faute militaire rek la, may fàttali rek ne ajustement structurel jot nañ kaa dund, te loolee da doon tere lu jëm ci jumtuwaay mbala matuwaay ñu jox ko ñiy aar suñu kaaraange. Jot na nag réewu Afrique yi gën a bàyyi xel loole ñoom seen biir, lépp jox nit ñooñee jumtuwaay yu mat yi.
L'effort de la mise à niveau.
Ñu na son xalaat nag ngir gën a dooleel financement bu Union africaine jëm ci mission de paix ñu amal ci àdduna si. Union africaine googee ñuy xaar kon mu doxee ko.
Les pays africains ont décidé à
Réewu Afrique yi dañoo nasoon ci sommet Kigali gu mujj gu ñu amaloon ñu gën a dooleel financement bu Union africaine, am ay koppar yoo xam ni dinañ ko jël ci réew yi jaarale ko ci importation yi ñuy faral di amal.
Soit également financé en partie par les Africains.
Léegi 2% mooy 160 milliards ci Sénégal. Président bi def na ay efforts yu bari ci temps yi ci équipement bi wala yooyu, mais bu ñu yoon bu am 2% pour la sécurité.
Xalaat yi ñu boole moo xam doole yi lépp nag jëm ci gën a taxaw ngir faj bépp fitna goo xam ni day yeewu fii ci biir Afrique. Dañ ci boole it partenaires yi ngir loole it ñu gën kaa yaatal.
Ce forum est unique dans son genre.
Ndaje bi benn la ci ni ñu ko taxawalee. Liñ fi nas ci ay xalaat lu am solo la, waaye it dogal yi nga xam ni war nañ ko fi jël, loole it war nañ ko gën a bàyyi xel. Ni ñuy yoree nit ñi ci liggéey gi ñuy faral di amal moo xam yemale leen. Kii di Dioro Ndiaye moom taxaw na nag bëgg jigéen ñi ñu gën ci leen bàyyi xel.
Dañu bëgg jigéen ñi gën a nekk ci biir groupe yooyu ñuy yónnee, bu dee observation des élections, bu dee médiation, bu dee réhabilitation aussi. Mënuñu comprendre naka lañu jigéen ñi fi mën a nekkee jàng comme góor ñi, te góor ñi xëy na sax li jigéen ñi jàng ñoom jànguñu ko, mais bu waxtu ñu waree tabb nit, fal nit ne ko yow yaay conduire benn mission yu mel noonu, di góor ñi rek la ñuy jël.
Ñetteelu forum bi ñu jagleel jàmm ak karange ci diwaanu Afrique ak talaata bi nag, panelu chef d'État yi ñu ngi koy xaar. Gannaaw gi dinañu tëj waxtaan yi ak ay xalaat yoo xam ni dinañ ko jébbal.
Mame Biram Diouf. Wàllu politique, rawatina élection yi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal, Ndiaga Sylla moom expert la kon ci wàllu élection moo cay addu. Nee na nguur gi dafa war a fexe ba kon lu jëm ci mbindu mekk yu ni mel yëf yi sotti ba kon benn changement du ca am ci fichier bu yàgg bi ak fichier bi nga xamante ni war nañ ko daal di tëggaat bees ak carte d'identité CEDEAO. Loolee nag bu ñu seetaanee ba moom mën na am njeexital yoo xamante ni ëllëg du doon li gënal nit ñi. Muy di ci leeral la moom Ndiaga Sylla ci micro Alassane Ba.
12 commission yoo xam ni ñoo ngi fonctionner, te suñu xoolee poste de travail yi, parce que dina am commission yoo xam ne day am ñaari poste de travail, day gën a yombal liggéey bi. D'ailleurs looloo tax yenn commission yi di dem ba plus de 200 par personne par jour yi ñuy enrôler. Donc poste de travail yooyu toll na si 71. Dispositif boobu suñ ko yokkee mu law ci biir réew mi, yaakaar nañ ni fii ak délai bi nga xam ni wax nañ ko ci audience bi ni foofu la ñuy toog saytu ba xam mbir mi dina mën a continuer pour ñu def élection yi ou pas. Je pense que donc loolu dinañ ci mën a yegg. Beneen bi mooy ci wàllu woowu toujours, déggoo nañ ni kañ la ñu war a évaluer pour seet ba xam ban fichier la ñu war a def demee élection.
Et fi ci loolu tamit nee nañ bis bu ñu demee ba d'accord ci fichier bi ñuy dem élection, fichier boobu nañ ko saytu, nañ ko mën a auditer, ndaxte 3 mois moo ñuy séparé ci date 3 avril pour que ñu mën a effectivement donc saytu fichier bi, ñëpp déggoo ci, xool limbar ci fichier bi. Mais man souvent damay faral di wax ni li gën daal mooy ñu éviter di dellu ci fichier bu yàgg bi, ndaxte tey Sénégal dañu toll ci moment boo xam ni du rek carte d'identité la ñuy d'électeurs yi la ñuy renouveler, parce que carte d'identité yi aussi dañu leen renouveler, ce qui fait que dañu war a éviter chevauchement bi, jaxasoo boobu, ndaxte carte yi ñu fi yoroon yu carte d'identité yi, suñu xoolee depuis daanaka mars kenn defaru ko. Suñu système électoral ni ñu ko defee, maanaam dafa am ministère de l'Intérieur mooy organiser. Kii day organiser, ñeneen ñi en fait di saytu. Donc pour man su ku nekk defee li mu war a def, élection yi dina jaar ci yoon.
Jafe-jafe yi àddu nañu ci ndoxtalu xibaar yi, askan wi ñu ngi koy wéy di dund, mu di kon ñàkkum ndox ci quartier yu bari fi ci Ndakaaru, waaye it ci banlieue bi, ngir nag wut pexe fu ca ne ñu ngay dugal loxo di dugal tànk, ñenn ñi wutali kon teen yi ak yenn béréb yi, ndem sax xëy na ne nañ yenn saay ndox ma du chaque fois lay dal xel, waaye gannaaw pexe amul ca loolee la ñu gis, loolee kon la ñuy jàpp. Asmalik Diop moo taataan seeni kàddu.
Tey amuñu ndoxu robinet, 5 fan Faas kenn gisu fi ndoxu robinet. Dañuy boole teg suñu añ di rooti, suñuy doom war a jàngi ñuy rooti, suñu kër yi setatul. Mën a boole dëkk bu mitti ak root wërum ndox mitti na. Dëkk bi dara amu fi, lu ñu lekk sax amuñu ko, ba yenu paanu ndox nag di roote. Xam nga ne lii metti na, benn jigéen mënatu ko. Nañ ñu dimbali indil ñu ndox mi. 2 fan ñett yu ne ñu ne robinet tëj na, tiwo ba toj na, sonn nañ. Tiital nañu, waaye nu ñuy def ñu muñ rek jàpp ci ndoxum teen mi.
Fi ma jógee noonu la soree. Sama soxna dafa wëri ndox, sama yaay dafa wëri ndox, sama umpaañ dafa wëri ndox, suñu waa kër ñëpp wëri nañ ndox. Man sax damaa wëri ndox 5 fan a ngi sanguwuma, damay dem géej teenu maam jaara bi, si laay naan, si laay sangu, si laay raxasu. Bu ma jàll geen sax fa laa jëm. Jaaxle moo fi sës.
Sa guddi dañ koy def eau de javel, bu ñu xëyee man see man ko utiliser. Amuñu luñ naan moom fii ne moom la ñuy obligé di ko naan te xamuñu lu ñu siy fekk. Fii ne nii da nga fekk ni nit ñi nii xam naa naaj bu tàng moo tax sax nit ñi wàññeeku, waaye fajar ba tey nit ñaa ngi fi. Fii ba 4 heures du matin nit ñi dañ fi ne. Léeg-léeg kay xeex bi sax day jolli. Xëccoo ndox. Ndox rek lépp ndox, ndax gis nga fi mu ne nii jeex na, dañ koy nasal.
Ñàkkum ndox mi 3 fanu yàlla sanguwuñu, naanuñu, amuñu ndox. Da ngay xëy di wër teg sam ndugg, di wër di wër di wër di wër bay bëgg a dee. Waaw, noonu ngay ñibbisee waate. Wóor na yàlla doo am loo taal yaag sa njaboot. Waaw, xam nga ne ndoxum teen mi, xam nga ne ñàkk pexe la, ndoxum ñàkk pexe la. Te bu ñu ñàkkee pexe, bu ñu demee am na nu muy demee noo xam ne ni ñun te la ñuy naan.
Ba plan Jaxaay fa lañ roote ji ay bidon. Benn taxi lañ jël fay ko 300 mu dem rootal ñu fa juróomi 5 bidon. Tey ñu ngi nii ci ndoxum teen mi. Sonn trop root mi, dañoo sonn ci root mi, amuñu fenn te fi mu nekk nii ñu ngi bëgg a daanu. Mais
Lan ngeen di ñaan fi mu nekk nii?
Ndox robinet yi.
Wax ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñoom ñooy dund ak i laago ci lël boo xamante ni amaloon nañ ko fële kon ca diwaanu Ndar jamono jo ñuy màggal seen bis. Nee nañu la leen gën a doon problème, la leen gën a def problème jamono yi bokk na ci carte égalité des chances ñu jot ci, waaye it fexe ba ak seen waay laago yi ñu mën a àgg ci yenn béréb yi, édifice public yooyu. Loolee ay tawat la ña fa nekkoon nag diggée nañu ci ay safara. Bokk ci Demba Ba, président fédération régionale des personnes handicapées, moo wax ca jafe-jafe ya ko tontu Goro Seye, chef kon bu action sociale ca diwaanu Ndar. Ñu teewlu leen ci micro Ousseynou Diop.
C'est dans le domaine de la carte d'égalité des chances bi nga xam ne tey am na lu mu làmboo. Carte d'égalité des chances tey boo ko amee, c'est nga war am bourse familiale, da nga koy am de facto. Carte d'égalité des chances boo ko amee tey, da nga war a am nekk ci mutuelle de santé, tu es pris en charge à 100 %. Mais carte d'égalité des chances boobu handicapé mënuñu ci jot, parce que su ma la nee 4000 et quelques ju 4000 lu topp inscrire, 500 ñoo ci jot carte.
Tey bu ñu nemmeekoo ci région de Saint-Louis, mënoonoo wax ni lu toll ci 4069 dossiers ont été validés, mais bu ñu xoolee ci ñi nga xam ni jot na ko ci wàllu carte, 100 ak lu topp la. Yaakaar naa loolu représenté wu dara. Lenteur yi ñun maîtriser wuñu ko, parce que dafa am ñun suñu liggéey fu mu yem. Suñu liggéey mooy que commission bu mën a réunir, bu réuniree xool dossiers yi nga xam ne est-ce que yëpp yu ñu élaboré yëpp baax na, ñu daal di koy valider en présence des préfets.
Léegi bu defee nu enregistré ko sur le système d'information et de gestion, le SIG, implanté par la direction générale de l'action sociale. Léegi nag sur la base de ça sur le nii produit.
Ak yelleefu tuutànk yi nu ñu mën a def ba taskatu xibaar yi kon di ko respecté, xëy na yenn saay mu jural leen ay tolof tolof. Loolee kon ci la UNICEF taxaw cëb lël boo xamante ni sumb nañ ko, daan nañ ci tàggat jeune reporter yi sañ-sañu gone yi nga xamante ni bu ñu ko jalgatee ëllëg mën naa indi ay problème ci tout tànk bi, rawatina nuñ ko mën a moytoo. Waxtaane nañ ko fa bu baax, Ousseynou Diop.
Ndaw yi nekk ci diwaanu Louga, Podor, Saint-Louis, Richard Toll ak Matam sumba nañu ndaje boo xamante ni dañ ciy tàggat yenn ci journalistes yi. La ñu bëgg bokk na ci seen i liggéey ñu mën a xam àq ak yelleefu tout tànk yi ngir ñu bañ leen di jam yenn saa yi bu ñuy def seen i liggéey.
Procès bu nga xam ne dafa nekk huis clos, dañuy daal di jël traité information bi, génne turu xale bi, génne kanamam, ba yenn saay sax suñu mbokk journalistes yi di ci am ay procès yi nga xam ne yooyu yëpp daanaka dañ koy perte, te mu nekk lu nga xam ne dëppoowul ak yoon, dëppoowul ak àq ak yelleefu xale yi.
Ginnaaw ndaje bi ñu amaloon ci weeru février, convention des jeunes reporters di wéyal programme bi muy amal ci at bile. Séminaire de formation bi nag dina gën a tax ñi nga xamante ni ñooy journalistes yi ñu mën a xam àq ak yelleefu tout tànk yi.
Te li ñu seetlu mooy néew na taskatu xibaar yoo xam ne dañuy am jafe-jafe ak yoon, ñu ñëw ñu setal leen. Li ci ëpp dañ leen di teg ay daan, même bu fekkente ni sax amul benn taskatu xibaar fii ma taxaw di wax ak yéen Sénégal bu ñu tëj kaso prison, waaye dañ leen di condamner ay peine ferme yoo xamante ni non seulement mën na leen porter préjudice dans le cadre professionnel, waaye tam mën na yàq seen casier judiciaire.
Ngir nag bañ journalistes yi ñu leen di yóbbu ci yoon ndax ñàkk wormaal bi ñuy wormaal ñii di tout tànk yi, loolu moo tax UNICEF jóg nag ngir gën leen mën a jàppale. Ginnaaw lël bi seen liggéey dina gën a yomb.
Journaliste buy dem tribunal bëgguñu ko. Li ñu bëgg mooy journaliste yoo xam ne dinañ am seen jumtuwaay yi ñu war a am yépp pour mën a wax ci xale yi, wax ci àq ak yelleefu xale yi ci anam bi nga xam ne moom moo gën.
3 fan nag la ñu jàpp ngir mën a amal ndaje bi ci diwaan Ndar Géej tu tànk yi ngir ñu gën leen mën a aar. UNICEF sax ni ànd na convention des jeunes reporters yi ngir ñu mën a amal liggéey boo xamante ni ñi ci gën a ràññeeku daañu leen gën a neexal ngir ñu gën a mën a sàmm àq ak yelleefu tu tànk yi.
Ñu dem ba ca bët gànnaaru bët saalumuk réew mi ak département Bignona. Foofe nag askan wa ñoom ñoo taxaw mer ba futu, rawatina ña nekkee ca Kulaay. Ne nañ nguur gi nag la ñu bëgg mu taxaw ndax la ñuy dund métti na ci wàllu ñàkkum courant, ñàkkum ndox ak it yeneen tawat yoo xamante ni gis nañu ni dañu leen caa seetaan. Ñu bëgg nag yëf yi soppiku. Boubacar Diassi.
Góor ñeeg jigéen yi yor kaddu lu mat 50 dëkk kaw yi bokk ci ñetti commune yii di Oulampane, Tàngoori ak Bignona ñoo ñaan nguur gi mu baaxee leen nekkin ju gën li ñuy dund. Ci seen kaddu, nekkin bi ñuy sàkku mënta nekk lu dul ñu am courant, ndox mu sell, waaye it ay yoon yu baax.
Ñun fii sonn nañu, ñun sonn nañ, population bi sonn na. Foo ñu di sud amuñu ndox, amul tali, amul électricité. Timis bu jotee rek ñun c'est fini. Suñu amee ku faatu tout de suite, même guddi minuit, on est obligé nu suul ko à 1 heure du matin parce que amuñu courant. Suñu amul courant donc duñu am morgue. Ñun fii toujours dafay yàqu parce que amuñu frigo. Pour nga am frigo am nga courant, c'est impossible. Suñu fruit ñu ngi yàqu. Jigéen ñi dañu mujj di dem rot ki maar yi fi nga xam ne béy yi ak nag yi yëpp foofu la naan.
Député bu opposition Mamadou Lamine Keita mi leen seeti rotal fa yi kaddu.
Casamance nag dama jàpp ni gannaaw jàmm sax na, développement moo ci war a topp. Développement mënta am fekk dem ak dikk bi yombul. Génnee produit jëlee leen ci dëkk kaw yi yóbbu leen ci dëkk taax yi yombul. Tant que réglé wuñu loolu rek, développement day des. Développement mënta am fekk population yi amuñu courant, amuñu ndox. Zone bu mel ni bàyyi ko ci état situation bi mooy xañ réewu Sénégal ay potentialité yu fi nekk te ñëpp mënoon ci xaj, ndax suñ ko exploité njëriñ bu ci tukkee ñëpp la, ñëpp lay njëriñ. Mango yuy nëb fii ku ko doon xayma ay milliards milliards la ñuy perte, te loolu du dëgg du yoon ci 21e siècle bi ñu ne.
Askan wi nee na lu muy laaj nguur gi jàppale ju néew dong la, li ci des mën na ko defal boppam.
Ma nga kon ñu yaakaar ne nguur gi dina leen bàyyi xel. Bitim réew la ñu daal di yëri fu ñu toll ak la ca gën a fës, Fatou Bintou Konté.
France am na njiitum gouvernement bu bees, kii di Bernard Cazeneuve moom moo remplacé Manuel Valls mi nga xam ne dafa joxe tey ci suba ab démission kii di François Hollande. Ki fi nekkoon ministre de l'intérieur bu France di Bernard Cazeneuve tey nag ma nga ca Matignon. Moom Bernard Cazeneuve ñu xamee ko ci nit koo xam ne dafa am expérience bu rëy ci wàllum élu local wala national. Muy succédé Manuel Valls 5 weer rek gannaaw bu quinquennat bi nga xam ne François Hollande léegi mu jeex. Ngir jël li nga xam ne moo di ville Sirte, ville bu gën a mag fee ca Libye, milice yi nga xam ne ñoom la ñuy wax milice du gouvernement libyen d'union nationale, jamono ji ña ngi cey def seen kéemtalaay kattan ndax dañoo bañ ñi nga xam ne moo di état islamique mi jël ville bi nga xam ne dafa jege loolu géej gi ñu di ko wax ville portuaire. Ba tax ne milice yi ñoom jamono ji ville yu bëri yu nekk ci yoonu Sirte bi nangu nañ ko ci jihadistes yi lee. Wante nag des na yenn dëkk yoo xam ne jamono ji faaw ñu nangu ko ci loxo état islamique ngir mën a sécuriser bu baax li nga xam ne moom moo di Libye. Groupe état islamique nag ñàkk ville de Sirte nekk na loo xam ne lu metti la ci ñoom, dafay firndeel ni jamono ji seen présence ci Libye taxatu ko am doole.
Final tournoi football bu peex amal nañu ko, kii di Ibrahima Diallo moom nag moo nekkoon parrain bi, rafetlu na yooyee jongante, digge it ni ci yeneen édition yi dana ci gën a taxaw ba mbir mi gën a jaar yoon. Dañ koy teewlu ci micro Talla Samb.
Su ma sañoon final bi 0-0 lay doon, parce que final bi neex na neexaay boo xam ni dama doon calculer mu nekk 0-0, nu yóbbu ko Kébémer ca projecteur yi football ko. Déwén dañuy def final boo xam day teel a commencé, su guddi jotee nag nu def sunu soirée culturelle. Parce que peex moom peex nag kenn xamu leen football, donc am na loo xam ne tradition la te sama gars yi ci ginnaaw dégg naa nu koy génne ngeen naan dafa xaw a guddi, mais loolu nag dama nag soxla 4 heures de temps, 5 heures de temps, loolu rek la ñuy def.
Ngoog kii di Addu Ousmane Cissé Léo, directeur des mines, kon moom la ñu kon bàyyile boobee tournoi. Dégg ngeen ko kon kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko ci ñu koy jaajëfal. Talla Samb kon la ñu càndaloon daal di dal ci yéen kaay li ñu xëyee ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Magistrat yi réew mi mer nañu te ku leen seetaan ñu futtu mbaa ñu kalaate. Ubbi leen L'Observateur. Loi bi jëm ci xoolaat ak soppi wéeruwaayu magistrat yi di réformer statut magistrat, loi boobee député yi woote nañ ko démb ci Assemblée nationale. Ba loi bi di jàll booba minuit weesu na, waaye ba ñu koy def yi fi jaxasoo na jaxasoo goo xam ne kenn xamutoon lu mu doon niroo. Honorable député maître Aladji Diouf ak Fatou Thiam dañoo taxawoon ne loi bi du jàll. Député Hélène Tine ñëw fekk si leen ci, Aïssata Tall Sall wàll si ci, Mame Mbaye Niang ak Aïda Mbodj ñoom it ñëw jàpp ci yëf yi, waaye loolee terewul loi ba jàll. Loi boobee ñu jàllale nag, L'Observateur nee nañu waa UMS, mu di Union des magistrats du Sénégal, kuréel gémbu magistrat yi ci réew mi, ñoo ngi dànkaafu député yi ko woote ba noppi fas ko yéene ñàkkante ak nguur gi. Enquête yéene kaay nañu loi bi jëm ci réforme statut magistrat, loi bi jàll na démb ci Assemblée nationale, waaye ci désordre pire la jàllee. Li ci statut magistrat bu bees bi bokk na ci ne léegi yenn magistrat yi ku ci am 68 at da ngay dem retraite. Maître Sidiki Kaba di ministre de la Justice, garde des Sceaux, li mu wax député yi démb ci Assemblée nationale moo di bu leen am benn xel ñaar ci li ngeen di def, te lii bu weesoo dana bari ñoo xam ne danañu sant gërëm président Macky Sall. Enquête dina kay nañu waaye loolee Union des magistrats du Sénégal déggee wuñu ko noone, ñoomuk yabaate ak bëgg a néewal doole magistrat yi moom la ñu ci gis. La Sénégal nañu mbir mi Maguette Diop ak gaayam mu di Union des magistrats du Sénégal naruñu ko bàyyi mu demee noone, dem kalaame ji ko ca kanamu Union internationale des magistrats la ñuy def. Vox Populaire nañu magistrat yi réew mi, député yi réew mi jaxase seenum xel la ñu def, ndax nguur gi dafa forcé jàllale loi bi. Loi bi ba muy jàll démb ci Assemblée nationale daanaka minuit weesu na. Li gën a naqari waa Union des magistrats du Sénégal ci loi boobee moo di nee nañu loi bi dafa mel ne mbubb mu ñu natt ci nit, dagg ko, ñaw ko, di ko solal yenn magistrat yi, am yeneen magistrat yu ñuy bàyyi, ndax ci 500 magistrat yi ci réew mi 18 magistrat kott la ci loi bi concerne. Le Témoin nañu nguur gi ci majorité mécanique am ba ci Assemblée nationale ci la sukkandiku ba jàllale loi bi, sant ay député ngir ñu woote loi bi, ñoom it ñu mel ne xar woote ko saa ñu xool mbaa ñu xalaat. UMS di Union des magistrats du Sénégal, Le Témoin nañu nee nañu muy député yu woote loi bi ak état bi leen ko sant, fii la ñuy xamee ne bàkk nañu njàkk te njàkk dina leen wuy si. Ñu jëli Direct Info, communication bu présidence de la République ak na muy doxee, loolee la yéenekaay bi xëy di ñaawlo. Nee nañu cellule de communication.
Bu Macky Sall bi féewaleeg jaxase la ñu nekk ci réew mi, di wutal président ay noon ci presse bi, ndax dañuy tànn ñi leen neex di liggéey ak ñoom, ña ca des ñu bàyyi leen. Réew mi quotidien ne ko looloo am ci réew mi, te par parlo gi nag dafa feeñ fàng ci visite d'état bi président Macky Sall doon def ca France. Waa réew mi xëy di jooyal seen bopp, nee nañu Mankeur Ndiaye, ministre affaires étrangères, da leen di soofantal, boolewu leen ci daraam dara. Mi ngi ci Walfadjri, ubbi leen yéenekaay bi. Opposition bi di waa Wattu Sénégal, yéenekaay bi nee nañu wëtteen wa ñu doon ëcc moo far di xasan seeni loxo, ndax dañoo yaakaaroon ne bu ñu bindee président Macky Sall ab leetar ne ko dañoo bëgg a gis ak yow, toog ak yow, waxtaan ak yow ci mbiri wote yi, Macky Sall du leen faale. Far Macky Sall dikk yombal leen mbir yi, defal leen ca ba leen neex, ne leen waxtaan wi yéen a ko yàggal. Walfadjri nañu looloo tax ñu tonk dem gisee jeeg Macky Sall te xamuñu ban tànk la ñuy feccee. Fecckat bi di Mbathio Ndiaye, borom coppati, coow li ko topp, L'Observateur xëy na coppati tuuti ci xëtam mu njëkk jagleel ko ko. Journal bi ci xalima ak Maria Dominica ne ñu bu yàggul la fi génnee wayu yu bës, moom Mbathio Ndiaye, fa ñu koy dégloo ak di ko enjoy, fa la ko coowal photo yu bon toppati. Laaj bi moo di moom Mbathio Ndiaye ak li ñu koy waxal, ndax dina jarati dërëm ci réew mi? Li ko dal ndax du yàq carrière am ci wàllu taasu bi muy soog a door? Te it coow lu ne mel njëkkoon na ko fee dal, ne daa demoon ci xew doon fa fecc ba sàggano. Tey ji ay photom di daw ci internet bi, am ñu gis ne li ñu koy waxal yépp moom doomi Koungheul gi du ci dara, pexe noonu la yu jóg ngir yàqal ko. Léegi nag ñi doon laaj ndax kii du Mbathio, am nañu ci lu leen wér peng. Si si c'est Mbathio. Le Témoin di laaj ana kan wala ñan la Mbathio Ndiaye di déranger ba tax ñu bëgg ko tëggeek àdduna. Àdduna wërngal këpp, li ñu yàkkamtee xam moo di ñeenti xale yu jigéen yi police jàppe woon ci Yoff, ñu doon mbubboo métier dampaatekat di massage, ndekete dañ cee rax ak caay-caay. Xale yu jigéen yooyu ana fan la ñuy mujj? La Tribune xëy ci xëy ñu xamal ne massage lañ doon woote, waaye dañ doon jaay seen bopp. Ñoom xale yu jigéen yi, suba ci àllarba ji ca lañ leen di àtte ca tribunal. Toll nañu ci ñeenti xale yu jigéen di Bintu Jaañ Ndoy, toll ci 31 at, Daba Ñing 22 at, Aysatu Diallo 29 at ak Khady Sadio 36 at. Massage body body lañ doon def, maanaam ku mës a ñëw di massé wu dañ lay summi ba nga set wecc, ñoom it summeeku ba set wecc nekk ci ak yow. Boo bëggee massage plus ñu yokk seen loxo jàll ca leneen. Brigade des mœurs bu sûreté urbaine moo leen jàppoon. Li leen feeñal mooy dañoo dem ci ab site bu nekk ci internet bi, dugal fa seeni photo, bind fa la ñuy liggéey. La Tribune nañu site internet boobee mi ngi tudd neexna.com.
Mamadou Mouhamed Ndiaye, ñu koy gërëm bu baax, jaajëfal leen bu wér yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dana dellu si 19h30, 20h ci yeneen i xibaar. Di leen ñaanal ngeen yendu jàmm ak programme Télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.